Ñëw tamit pour li nga xamante ne joxe nañu ko ci di ay ndigal, ñu xool naka lañ koy doxalee ci sur le terrain ak yan jafe-jafe la ñooñu di ko doxal am yoo xamante ne su ñu taxawu leen nu mu waree la ñuy xaar ci ñun pour seen liggéey gën a mën a ñoŋ. May wax na nag li ma jot a déglu fii, waa ANRAC exposé ko au nom de toutes les parties yu intervenir fii, ak le Centre international national anti-mine, ak waa Humanité Inclusion Humanité, ak yeneen acteurs yi nga xamante ne wax nañu seen tour, wane na ne que plan Diomaye pour la Casamance mu ngi joxe ay résultats yu am solo, donte buñ ko tegee ba ñëw tey daanaka at rek la def ak lu teg tuuti. Gis nañu ne que ci 53 milliards yi nga xamante ne jagleel nañu ko te mu nekk budget de départ, am nañu ci un taux moyen de 39 %. Am na fenn foo xamante ne sax fu mel ni Ziguinchor, taux d'exécution bi dem na ba 46 %. Daanaka lu toll ni 20 milliards diggante octobre daaw ak ren gi dugal nañu ko ci Casamance ci lu bokk ci plan Diomaye pour la Casamance, te bokkut ak dara loo xamante ne daan nañ ko def ci biir région bi fekk na le plan Diomaye pour la Casamance existé gul. Gis nañu tamit mu ngi am impact ci retour déplacé yi, ci retour village yi nga xamante ne jafe-jafe yi fi amoon ci wàllu sécurité taxoon nañu génne Casamance dem làqu ji feneen. Waaye gis nañu tamit que équipe yi engagé wu nañu ci liggéey gi nga xamante ne ñu ngi koy def sur le terrain. Ñu di leen jaajëfal bu baax, di leen gën a ñaaxaat ci li nga xamante ne ñu ngi ci, di leen wax ne que nguur gi dina leen gën a dooleel ci lu ñu nekk pour que résultat yi ñu soxla pour Casamance gën a wóor, mën a lépp loo xamante ne potentiel la ci développement Casamance mën ko motal. Loolu nag daf may may occasion ma gën a wootewaat ci lii di jàmm ci biir Casamance, waaye jàmm fépp ci biir Sénégal, ndax ci jàmm la ñu lépp xej. Loo defar te jàmm amul, bu ay amee dina yàqu, te lu tànk ay a ngi am doo mën a defar dara. Te lu ñu gis au-delà retard économique bu mu àndil Casamance, malgré ni région Casamance rafetee, malgré nu potentiel am toll sur le plan économique, culturel ak touristique, daf ñuy won ne que jàmm loo ko jëndee rek dina la ko xañ, dina la xañ jàmm joo xamante ne moom ngay wër, te boo ko amul doo mën a def li nga bëgg. Kon dama ciy profité ci tribune bi ci woo ñii di samay frère, di samay sœur, di samay cousin ñu nekk ci jafe-jafe yoo xamante ne jàpp nañu ci ngannaaw lañ koy jëlee. Ay at a ngi nii résultat mënul jaar ci yoon woowu, jaaru ci ba tey te du ci mës a jaar. Kon jàmmoo moo des. Am na ñoo xamante ne nag lu ñu jot a liggéey ak ñoom wane na ne ku ñu ngi am ay résultats, ñu ngi déposer les armes. Ñi ci des ñu ngi leen di woo ñu déposer les armes, ñu xam ne gouvernement bu fi nekk mu ngi leen di tàllal loxo, fas yéene liggéey ak ñoom ci franchise, ci sincérité ak ci transparence, pour que Casamance mën a amaat jàmm joo xamante ne moom la waa Casamance bëgg, moom la ñuy woote, moom la ñuy soxla. Ñu taxaw booloo mankoo mën a liggéey Casamance, ndax Casamance mën a suqaliku. Ku nekk foo nekk ci Casamance, li nga xamante ne waa Sénégal yëpp bokk nañ ko, waa Casamance mën ci jot seen wàll. Li nga xamante ne Casamance mën nañu leen ko jox, bépp doomu Casamance foo mënte nekk ci biir Casamance, sa wàll nga jot ko ci. Kon woote gi moom laa ubbee, moom laay tëjee, mooy jàmm, encore jàmm, te jàmm du doy mukk. Te ci lañ leen di woo, di leen ci tàllal loxo ba dëgër, di leen wax ne kaay leen ñu jàmmoo liggéey Casamance, liggéey Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.